Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Del bës like bi te nga abonné. Yow mi abonné wut, du la wàññi dara, ndax loolu mooy dooleel kër gi, Ngaabu Xam-Xam TV. Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqiya illa billah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Ngaabu Xam-Xam TV, maa ngi leen nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel. Mbokk yi, xam naa tey sunu waxtaan nag fi ñu koy jëmale rek mooy ci géopolitique bi nga xam ne moo ñeel Sénégal, politique Sénégal. Xam naa ne danañ ci ñëw indi ci yenn ci ay jàngat ci li nga xam ne xew na fi. Xew-xew yooyu nag, comme sargal bi nga xam ne xew na amoon Mbuur, ak kàddu yi nga xam ne it kii di Khalifa Sall yëkkati na ko, ak yeneen kàddu yi nga xam ne it ñaari journaliste yi yëkkati nañ ko, muy Babacar Fall ak Assane Gueye. Waaw, bu ñu ñëwee ci li nga xam ne mooy jiitu ci suñuy wax, ñu ciy jiitu mooy ku mel ne, maanaam mu mel ne sax laay wax, sargal bi nga xam ne doon nañ ko amal. Sargal bi nag, li ci laxasu dafa bari lool, te liñ ci mën a jàng te bari lool. Te sénégalais bu ne it, bu la Yàlla joxe xel, nga dëkk ci réew mi, yor xel di xalaat, war nga mën a xalaat lii di xew, ana lan mooy sabab bi. Li ko sabab nag bari na lool, li ko sabab bari na lool. Li wolof di wax nag ne diggante ñaari gor, waxi gor rekk cay bàyyi ko. Dellu waxaat ne nit ki bu la ñaari gor juree, nga judd ñetteel leen, bu boobaa jaar ca jaar waaye rek mooy gën ci yow. Lu ko mooy rek nga teggi ndawal ga, te bu boobaa ñëpp xam nag baadoola dugg na. Te loolu lépp yi dañ ko ciy jàngate, ndax sargal lu ko jiitu dafa am lu tax, te it daa am lu am ba tax sargal mën a ñëw. La am nag mooy diggante ñu àndoon, kii am yéene, kii am yéene, Yàlla dogal kii nga xam ne am na yéene ngir defal, muy diggante Ousmane Sonko ak président Diomaye ci seenuk ànd, ànd 10 at yoo xam ne ànd nañ ko, wala nga ne 12 at yoo xam ne ànd nañ ko. Kii na ko am naa am nga amoon naa yéene fal la diiru 10 at, Yàlla dogalu ko. Yow nga am yéene fal ma diiru 10 fan, Yàlla sottal loolu. Kon loolu yow jaam bi loo ci mën a déggee? Jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Waaye nag qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha. Kon Yàlla moo yor nguur, moo koy jox ku ko soob. Kon lan la gis? Mooy Yàlla moom moo ko soob mu jox ko ko. Waaye nag alxuraan yi dafa am lu mu wax: summa attabiha sababan. Ndax nit ki lépp lu bëgg rek day topp nga sabab lu dox jëm ca loola. Kon dañ doon dox di sabab lu ñoom ngir am lu ñu bëgg. Yàlla dogalul ne ci Ousmane Sonko la war a ñëw ngir mu nekk président, waaye am na feneen fu mu ko jaarale. Waaye ngir kee nekk ko, lan mooy taxaw? Mooy Ousmane Sonko joxañ. Foofu nag dafa am lu bari luñ ci war a mën a jàngate te di fàttalikuwaat démb, ndaxte wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Kon yaakaar naa li xewoon démb it dana am solo ñu fàttali ko. La xewoon démb mooy, ndax fàttali dana jariñ ab jullit. Kon nag la xewoon démb mooy Sénégal gu taxaw, ñëpp ne lii fi nekk neexut, dafa war a dañ. Ñii ne déedéet, donte ne neex na sax, niñ koy xorome cin li bu yàggee day ëpp, te bu yàggee dana dem ba kenn dootul mën a jariñoo ñam wi. Kon nan lañ war a def? Mooy ñu fexe xorom si bañ a ëpp, bañ a sóor lu ëpp muy yàqu, waaye bañ a sóor lu néew muy ndab muy bañ a doy. Loolu nag moo waraloon ñu ànd def Yewwi Askan Wi. Yewwi googa nga xam ne defoon nañ ko, bari nañu ci àndoon, waaye nag ànd boo gis am na ci koo xam ne moom la Yàlla gën a jox bopp. Ànd booba nañ doon bari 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 ci mboolem ña ca nekkoon ñëpp, ki ci Yàlla gën a jox bopp, def askan wi jox ko bopp, def ko ci ñoom, mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko it na mu waroon a doxee, la mu waroon a def, def na ko. Bañ demee ba ci biir, kenn ku ci nekk def say analyse. Bart taxaw ne moom def na ay analyse am, mais lim ko jox mooy mu tafu ji ci état. Lan la layal? Nee na ak buum la gundoon xëcc, te xam nan ne buñ ko xëccee day gën a teeŋ, te bu daggee ñëppay daanoondoo. Mu gis na kon nañoo war a yolomal buum gi. Ginnaaw bañ ko yolomee nag, bu boobaa mën nañoo trouver solution.
Moo tax moom it mu dagaanoon ci jamono yi muy nekk maire bu Dakar ngir def waxtaan woo xam ne sax teew na président Macky Sall mi fi newoon teew, ñu bari teew, mu ne moom moo sàkkoon waxtaan wi nii. Te waxtaanoo ba mu koy sàkku ñim ci waroon a waxal waxtaanu ci ak ñoom. Comme nag du yëfi boppam, lépp ñëpp la, lépp ñëpp lu ne ku ne nga ci, ñoom ñoo seqoon Yewwi Askan Wi. Kon yaakaar naa loola lan lañ waroon def mooy wa amruhum suura baynahum, ñoom noonu lañ waroon a doxee, ndaxte li nga moom yow dong wa sawirhum fil amri, waaye li nga séq ak say nawle wa amruhum suura baynahum. Loola nag ñu doxee ca nañ ca doxee, Sénégalais yi ni kii dafa wor wan gannaaw Bart, ndax lam bëggoon la nga xam ne moo doonoon bëgg-bëggam mooy nekk maire bu Dakar, nekk na ko, waaye jàpp na ne li mu bëggoon am na ko, kon léegi moom mën naa fuuyu. Loolu nag la wolof di wax naan yàlla nañu Yàlla musal ci jukkoy cuuj, ndax cuuj moom bu oomalee rek beru. Ousmane Sonko it loolu metti ko, mu jug tontu ne koo xam ne moom vision mooy mairie, kooku ñun sunu gis jéggi na ko, sunu gis jéggi na ko, daan ne te ñun nguur tiitaluñu. Kon idée yooyu boo xoolee da nga xam ne ñaar ñii boo leen tegee ci balaas bi, kon xam nga kay wat ki tax nga jot ci lii te li nga yor gisu ko, yow la mu yor ump na la ba tax nga jàpp ne dafa mel na yow nga am noo doxee ak moom, nga dem ba yàqoo, te ba nga ko roccee sab loxo ci moom nga perte lépp. Kon xam nga ne mbir moom moom la ko Yàlla joxoñoon, moom moo la joxoñ. Loolu la ñenn ñi doon wax naan kuy fali maire, fali député, fal président. Loolu nag dana am ñu muy neex, dana am ñu mu dul neex, mais nag yow boo dee ku nit te nite te bañ a parparloo, jëfandikoo sam xel rek, ulil albaab, su borom loolu la wax, borom xel, yow nga jëfandikoo sam xel rek di nga xam ne kon lii nii joxoñu sunu borom la. Ba loolu jàllee it ñëpp wane ginnaaw ñi nga xam ne ñoom dañ ne ñoom Pastef rek leneen bokkul, ñu def seen révolution ba jëlee ki fi nekkoon. Ki fi nekkoon moom jàpp na ne dóor xuppe ak xëpp, tëj, rey, xëpp ak xupp, tëj na, rey nañ, xuppe na, xëppe na. Ñi nga xam ne xëpp moom mooy seenu njëg, xëpp na leen ñu ñëw taf si ci kawam. Ñi nga xam ne xupp moo leen di téye, xupp na leen ñu dem lafu ji. Ñi nga xam ne xupp ak xëpp dara mënul leen, ñooñu tëj na leen. Ñi nga xam ne xupp ak xëpp ak tëj teewul ñu nekk ca la ñu nekk, ñooñu rey nañ leen. Kon ñaata faatu bari na, ñi disparaître bari na, ndeysaan. Ka des ca géej ga, ca ndox ma, nga xam ne moom ci reetaan dong ci lañ ko defee lañ ko def, ndeysaan, muy Papito Kara, yal na Yàlla dolli leeram. Kon yooyu yëpp ay xew-xew la yoo xam ne dafa xew ci politique gu Sénégal. Ndax lii yëpp di xew dañ ko war a fàtte bàyyi mu jàll, wala léeg-léeg dañ cee war a delluwaat di ko fàttaliku ndax ñu mën a xam fi ñuy teg suñu tànk. Ndax pal goo xam ne ay deret ko sabab, googu pal ku ca bëgg a ree ba kekku xamoo li la fal lan la. Te loolu ndeysaan président Ablaye Wade waxoon na ko ne du jéggi ay kadaaf di dugg pale. Kon idée yi gis nga ni mu toll fi ñu fare, kenn ku ne li Yàlla def ci yow, ku ne fa ngay xalaate, ku ne na ngay gisee, ku ne li nga jàpp ne yow boo ci téyee dana dem, ak ku ne li nga jàpp ne yow lii mooy li war a am. Loolu nag la wolof di wax naan ku say moroom jëri béy, boo goree neemali béy, soo goree wut neemali béy. Nga gis li xew lépp dem ba falu am, boo jàll, boo bàyyeewaat loolu lépp mu jàll, nga ñëw li am am, nga nekk say nawle, ñu tànn tànn tànn, Yàlla dogal na yow mii yaay tànn bi. Ndeysaan maa ngi fàttaliku jamono yi may nekk ci benn groupe, ba tey sax groupe ba maa ngi ci, ndax groupe yi ma bokk dafa bari, muy seetantal sunu réew. Am na ku géntoon gént gu doy waar, waxoon ko, ma firiloon ko gént ga. Man automatiquement jamono boobu man Yàlla sunu borom leeral na sama xol ci ne man xam naa ne Ousmane Sonko dana doon président, mais du njëkk doon président, ndax am na luy jiitu moom muy doog a ñëw, te loolu la Yàlla dogal. Te yaakaar naa loolu ku demoon ku mel ne sëñ Daouda Diop, ñu koy gën koo xam ci Dadi, yaakaar naa du ñàkk gént googa Prima ba tey mi ngi ko téyewoon. Benn waay moo géntoon ne dafa gis Ousmane Sonko nekk ci këruk sàkket, këruk sàkket, waaye gis na ne kër gi nag kër gu baax la, kër gu am solo la, waaye mu génn ci këruk sàkket gi, soloon mbubb, mu summi mbubb ma am kum ko dénk, dese seulement bi dugg ci biir tool yi. Mu ne kër gi ak tool yi ñoo jàkkaarloo, mu génn ci dugg ci biir tool yi, waaye gis na ne tool yi côté bi Ousmane Sonko nekkee dafa naat, mais beneen côté ba ca des naatut, dafa dee. Affaire boobu yéem ko. Ba ma ko waxee it, ma wax ko la ca xew. Yàlla suñu borom dogal am na ci koo xam ne ci groupe boobu la bokkoon. Ginnaaw bi Yàlla dogalee Jomaay falu la dana ma: yow sëñ bi, yow xanaa yow dew da ngay gisaane wala da ngay kii? Ma ne ko déet, gisaane wu ma sax, Yàlla dogal rek. La yonente Yàlla Yuusuf waxoon rek laay dellu si di ko wax, mimma allamani rabbi. Wàllu gént moom Yàllaa ma ko xamal rek, du ciy téere, du ciy dara. Léeg-léeg sax nit dana gis ci téere dara ne téere firi ko ba noppi te du doon loola sax. Kon loola lu jàlloon la, luñ war a fàttaliwaat ngir mu ñëwaat, ndax fa mu tolloon. Yàlla dogal kii nga xam ne moo fi nekk, Yàlla teg ko fi, muy président Diomaye Faye. Moom de bi mu faloo, ku dem sax ci sama seen YouTube bi da nga fa fekk vidéo yam doon wax ne koo bëggoon a fal 10 at mënoo koo fal, mu fal la ci 10 fan, te ma def lu ne ngir bëggoon ko fal, te fii ma toll nii sax, fii ma toog nii sax, dam tey laa ko gën a yéene. Te kon danaa ko def premier, ma def ko premier ministre ñuy wax, waaye dama koy def sax premier ministre super fort. Loolu de président bee ko waxoon, premier ministre super fort. Loolu du samay wax de, waxi président bi fi ne la, premier ministre super fort. Daan ne bépp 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 doole bu mën a fexe ba jox ko ko, dana ko ko defal, ngir nga xam ne mu ne day dagg sax moom ci ay jagley boppam, yokkal ko ko moom. Waaye wax jooja mu waxoon it, ñun it dañoo jàpp, ndax ñun nit ku ne ci say wax lan lay jàpp ba baa ñuy gis nga wax lu weddi loola. Moo tax keroog bi ma gisee président bi ne tudd décret, ci laa ne ah, ku tiitu nag tiit jot na, ku xamul fa ngay teg sa tànk ba yeboo nga deel a daw wuti jib làmp fa seenee nit. Booy ragal courant bu coupé, teela la wut sondeel te nga wut cay pexe, ndax bu ko ngelaw li walee mën naa fay. Bu jëree ñu wuti ji nag làmp photophore yooye mag ñu doon wax, wala ñu wuti ji li nga xam ne mooy làmp pétrole, xam ne moom ngelaw fu mu ko fekk fa la koy baax. Bi loolu amee, journaliste ya fa teewoon laaj nañ ko ay laaju faram-fàcce yu bëree bëree bëri mu ñëwoon ci. Yàlla dogal jamonoy dox, mu teg tànkam fa mu koy teg. Sénégalais yépp di attaqué ki nga xam ne mooy premier ministre, lu xew ñu ne mooma, lu am ñu ne mooma, lu def rek ñu ne mooma. Moom mu protégé wu, xam ne kenn du jote ci moom. Am na sax yenn ci kilifa diine yoo xam ne amoon nañ yéene bëgg am li nga xam ne mooy passeport diplomatique ngir mën a dem faju ji, amuñu ko woon, ñu ne woon kii fi nekk moo ko waral. Waaye ba wuro wa demee kéng, waxi mag dem dañ taali xiin wa sàqi, ñëpp mujjee nañoo gis la xew, xam ne kon kii kat dañ koy tuumaal, waaye moom yorul, du borom décret, du mooy signé, du mooy tax ab passeport valable. Sénégalais yi nag ñu ci bëri tàmbali wax na ah, kon de ku yebu nag fas yéenee sëlmu nag te bañ a sëlmoo kaani, ndax say bët bañ a jooy, ndax nga mën nag jàkk doon njàccaar. Loolu it bi mu amee nag, sénégalais yu bari nag taxaw jongoru. Léeg-léeg ñu fal ba fal kun wata fal, ña taxawoon ne ñii de ay kulunaa lañ, daal di yuuxu ne kii kulunaa la, bu ko fi kenn fal. Loolu tax na premier ministre génn ngir dànkaafu, génn na it ngir wax ne Sénégal Sénégalu ñëpp la, ku ne war na cee gis boppam, te muy dëgg. Waaye ñu bari toloore bàyyi mu jàll. Jamono di dox nag ba fii nga xam ne nag toll si nañ fi nag, mooy le 8 ñëw na, ñu xool li xew, bàyyi xel li xew, mu woote fu ne nit fab bi koo fa jóge fa ñëw ngir fas yéene teewa loola. Ñii ne kenn fayuñu, ñii ne dañoo ñëw sunu moyen bopp, ñii ne kenn joxuñu lenn, ñun ñoo cotiser sunu bopp pour ñëw. Le 8 jàll na, Jàll ay weer, ñëw nag ci le 9. Le 9 ñëw, am ñu taxaw ne dañ ma jox 1500 ngir ñu ñëw. Am ñu taxaw ne ñun day dañoo ñëwoon ngir wuy si, waaye ba tey añagul, te ñun dañoo bëgg ceeb, buñ bëgg, dañoo bëggoon buñ ñëwee mën a añ. Ñenn ñi ñëw ne diw kat suñu bokk la, moo woote, moo tax ñu ñëw, waaye ñun biñ ñëwee ba léegi añagun. Am ci ko xam ne moom nee na dafa bëgg ceeb lool, xam naa ab siise siise la. Ndaje moomu nag li ci xew dafa bari lool, lees ci mën a jàngati bari lool, ndax boo xoolee nag ci diggante ñiy incarné muy léegi nag mbir mi dafa tuxu jëm ci Diomaye président ak Pastef. Léegi ginnaaw bi nga xamee ne lépp tegu na bañ mën a wax léegi ndeyjoor ak càmmoñ, Diomaye président ak Pastef, Pastef ndeyjoor, Diomaye président càmmoñ. Léegi ku munta bokk ci Pastef ñëwal ci Diomaye président. Ñenn ñi ku mel ne Khalifa Sall moom li mu gis mooy lii yëgoo la, combine la, li xew lépp ñoomu nee na ñoom ñoo bëgg a nekk pouvoir, ñoo bëgg a opposé seen bopp. Pour lan suul ñu ñun ñii nga xam ne ñun ñooy opposition bi. Khalifa Sall moom noonu la gisee. Léegi nga gis ne ñii dañoo jóg ngir def li ñuy wax contrecarré. Ñeen ñi ne jafe-jafe am na, problème am na, kon war nañoo lijjanti problème yi am, lan moo sabab mu am. Ci biir problème yooyu nga gis ne Mimi Touré moom dafa taxaw dëggal boppam ci Diomaye président, ñu dindi Aïda Mbodj moom indi ko, ndax la xewoon ca le 8 moo tàmbali répondre ci le 9. Le 8 ñëpp xam nañ ne réussite na, jàll na, Sénégalais yu bëri wuy si nañ. Biñ defee xayma ci yenn tiki yi wax nañ ne ay millions yi nit ñoo fa teew. Loolu du samay wax, journaliste yu bëri ak yenn ti chroniqueurs yu bëri ak ñenn ñi nga xam ne def yenn jës na nuñ koy waxee, def yenn taxaw seetlu yi ak xool mbooloo saytu ko, ñoom ñoo xool ba wax loolu ne la fa teewoon ëpp na ay millions. Lii xew nag Mbuur, ñu war cee taxaw nag seetlu xool ndax président bi day jël ndeyjoor wala day jël càmmoñ wala day bëgg a téye ci ñaar yépp, maanaam li ñuy wax darale. Darale dama jëlale nag li nga xam ne ñoom waa Pastef yépp dañ ko doon xeex, muy ay fondation ak ay nangam sangam ak di woote yenn meeting yi, di joxe alal ak di joxe xaalis. Yooyu yépp ñoom liñ doon wax mooy am na fu mu yem, am na fu mu jëm, ay affaire fonds comme xaw ma fonds politique nangam sangam, yooyu yépp ñu waxoon ci. Waaye ba tey réeroo gi li koy sabab lu mel noonu am na ci, tax kii fi toog bàyyiwut xel loolu. Ñii dañ doon bañ li nga xam ne mooy fondation, moom mu ñëw def fondation. Kon yaakaar naa bu ñuy wax ne mburu faf ko fariñ, kon lu mel noonu day daal di mel ni kii fi nekk ak kii fi jóge dañoo xaw a bokk yam. Li ko soreelee kii nga xam ne mooy premier ministre nag, kii moom lam doon wax ba tey moom la continuer wax. Lam doon wax bi muy nekk assemblée 2018 2019 ba nii, lam doon wax loolu lay wax. Ki nekkoon ci ginnaaw mi daan ko demal ci plateau yi di wax li muy wax, moom bi mu demee ba pal gi ñëw dafa soppi waxin. Léegi yemut ca wax ji waaye da koo jëf. Loolu nag moo jaaxal Sénégalais yu bari, ba ci man mii sax loolu jaaxal na ma nag. Léegi nga jàngat ne léegi Mbuur la fa xew la nag lan la. La fa xew dañoo woote ne dañuy sargal président bi ci 2 at yi nga xam ne def na ko fi. Kon te ni nga xamee ne kon sargal boobu noonu lépp politique la, mooy munoo sargal président te ki nga xam ne mooy premier ministre am sargaloo ko. Léegi wax nañ ba wax ji jeex te dégguñu tudd fa premier ministre, te ñoom dañ ne gouvernement bi. Gouvernement day am bopp, ami loxo, am geen, am làmmiñ, am bakkan, am bët, ami tànk, ami cër, lépp. Loolu nag waxin la. Liñ ci jublu mooy gouvernement buñ ko waxee jëmm la, jëmm dafa am lu koy représenté. Kon la koy représenté am na solo lool ñu tudd ko, waaye tudduñu ko. Kon loola ab joxañ la boo xam ne day wane lu leer nañ, signal fort boo xam ne day wane ne ñoom Diomaye président li ñu bëgg mooy beddi ñee dox seenu doxin ñoom. Te ñoom li ñu doon gëmloo président bi mooy war nañoo mën a dajale def loo xam ne dina wane ne ñun kat am nañ doole.
Kon loolu ñoom politique la doon dem, waaye ñoom ci seen biir, ñoom ñi nga xam ne boo xoolee ku mel ne ñeent ñi, Serigne Gueye Diop, Mimi Touré, Abdourahmane Diouf ak ki nga xam ne mooy kii, man tur bi sax laa mënut a tëb te wax ko, mooy xaw ma maître nan, yaakaar naa waa maître Tine. Kon ñoom ñii, ñoom ñeent dañoo taxaw di kenn ku ne di wane ne à part Ousmane Sonko man maa war a doon leadership bi. Kenn ku ne yaa ngi wane ne kon Diomaye président, à part Diomaye man maa war a doon leadership bi. Loolu nag bokk na ci ñaar ñi ko doon incarné, mooy Mimi Touré ak Abdourahmane Diouf. Mimi ak Abdourahmane Diouf dem nañ ba sargal bi mu dikkee it, muy ku mel ne docteur Abdourahmane Diouf, xam-xam bi ko Yàlla jox, man gis naa ne lim mérito woon, man sama jàngat nag du loolu, ndax man ni ma jàngate ci biir waxtaan wi, ci biir meeting bi, mooy moom dañ koo bëgg a fàtteloo xam-xam bi ne ci moom lépp, def ko ab dàggasantekat. Te loolu en tant que nit ku nite di ministre, loolu moom yow nit ki yow yaa ko war a njëkk a dawal sa bopp, ndax dafa am loo xam ne day dindi crédibilité doomi aadama bi. Day tax ñu bëri buñ la nawoon sa xam-xam dañ lay mujjee xeeb. Day tax ñu bëri buñ la doon bàyyi xel, day dem ba yow sa wax fam leen daan yegg dootu leen fa yegg, ndax dootuñ gis ne kii kat dafay wax ci idée, dootuñ gis ne kii kat dafay wax ci xam-xam, dañuy gis ne kii kat dafay wax ci parparloo. Ndax bi muy wax naan ci affaire cabine téléphonique nangam nangam, Mimi bi mu jógee kàddu jël kàddu, lan la wax? Yow yaa aay ci gaa yi, yow daal yaa mën a wax ak gaa yi, yow daal yaa xam fi bàcc yi metti nga fay dóor, yow daal yaa man ci ñoom, li leen di metti yaa leen koy wax, mooy yaay dàggasanteeg ñoom. Loolu lu nit mën a xalaat bàyyi ko xel. Boo xoolee ay jamono bi may seetaan docteur Abdourahmane Diouf muy nekk 2STV di wax ci xam-xam, ma koy bàyyi xel. Wax dëgg Yàlla, ka ma doon gis jamono boobu ak ki may gis jamono bi moom, comme Yàlla ak Yàlla, comme Yàlla ak Yàlla. Beneen ba ca tegu, nga gis Mimi. Mimi moom chaque jour la waaja saw waxoon ci moom, nee na ku fi nekk daal boobu amee koo bëgg a faagaagal, nga xëcc ko mu ñëw faagaagalal la ko, soo noppee nga bu max mu dem. Daan na même Macky Sall bi mu fiy nekk, su bëggee faagaagal nit da koy indi mu faagaagalal ko kooku ba noppi mu puusaat ko mu dem. Ba mu demee ba soxlatu ko, da koo dindi sànni, remplacer ko Idrissa Seck. Ne ba mu ko soxlaa ci campagne, mu xëcc ko mu ñëw mu campagnal ko. Ba mu demee ba soxlaatu ko, mu dindi ko fa teg fa Amadou Mame Diop. Daan ne kon bu ko kii indee tegal ko nii ngir bëgg mu faagaagal koy nit, na xam ne maanaam munu koo defal lu faw xala ko kee defaloon, te keenee moom wóoluwu ko woon, ndax xam na ne nangam mooy waajooju sant saw, moom moo waxoon loolu ci Mimi. Léegi moom Mimi kon mi ngi puus docteur Abdourahmane pour muy xuloo di dàggasante di def lu ne, moom mu làqatu ci ginnaawam, lu mu waddale mu bëgg koo for. Beneen ba ca tegu, bu dee Serigne Gueye Diop moom sax da nga man ne am na baas, ndax Mbuur mooy baasam te doon na maire avant daray xew. Ñi ci des ñëpp nag koo ci yërëb nag, wax dëgg Yàlla gañewu dara. Kenn ku ci nekk rek fa mu nekkoon, fa mu dëkk dañ ko faa gañ. Abdourahmane Diouf Rufisquien la, Mimi Touré mënoon a Yoof la, mënoon a Saalum la, Kaolack mënoon a fenn la, ndax amul baas boo mën a teg sa loxo ne fii baasam la. Kii tiin nu mu tuddati, kii tamit nu mu tudd, maître Tine la yaakaar naa. Man koo xam ne sax man li may gëstu ci politique bi Sénégal sax, man fii mu ne biñ ko nomee nii ci laay doog a xam kii mooy kan. Kon loolu bu dee moom président moom ci ñii la bëgg a langaamu, bëgg leen a jëndee Sonko, mooy kon dóor na loxoom ci ëkk. Léegi nag ci biir meeting ba dafa bëri lu fa xew. Man meeting bi bi ma seetaanee automatiquement man gis naa ne bëri nañu wuyu si ñoo xam ne dañ doon kambal président Diomaye, dañ ko doon kambal. Man gis naa ne liñ naroon mooy mu ñëw ñu sonkorisé ko. Man loolu lépp ci samay jàngal la. Man li ma gis mooy dafa naroon a ñëw ñu bàyyi ko ba mu war a jël kàddu ñu sonkorisé ko. Ndax bëri na ñoo xam ne bi ñuy jël kàddu gars yi dañ ne cell, dañ ne cell waxul. Mais nag biñ demee ba gis na nag moom norta ki ci la nit ñi tàmbali di ronqee koy dem, ñu nga dégg ñoo xam ne toog leen xaar leen ñuy yewenal.
Nan lañ mujjee wax président waroon naa ñëw waaye mujjul ñëw ndax daa am tukki bu muy tukki. Man sax boobu jàpp naa ne président newul ci réew mi, ndekete boobu président mi ngi ci réew mi, te gannaaw suba ga la war a tukki. Kon dèjà moom it xëy na ñàkkul ne renseignement généraux yi dañ koo liiral ne ko bul ñëw baaxut, ndax man li ma gis wallaay bu ñëwoon booy dañ koy humilier. Lañ ko doon def ca Thiès ja moom lañ ko lu ko faw laa gisoon ne moom lañ ko naroon def Mbuur. Léegi nag ñi doon xeex ba taxoon ñu jëlee fi Macky Sall ci ne maanaam ay di wootee ndaje di joxe ay xaalis wërtaam. Léegi nga gis ñu bari ñëw ne ñii ne 1500 lañ leen fay, ñii ne ay 2000. Loolu moom lu doy doy waar la. Kon day mel ne rek mburu foofu ko fëriñ lañ doon bañ fee moom lañ tàmbali gis fii. Ba tax na premier ministre am na ñoo xam ne dañ ne moom dafa teengal, dafa war a yolomal. Kon moom dafa war a yolomal, mais dafa teengal. Kon dama gis ne ñi nga xam ne jàpp nañ ne kii dafa teengal wala moom kii day tax duñ mën a nguuru te ñii dañoo bëgg a nguuru, ñoo doo tax ne. Léegi nga gis ne koo xam ne it dugal nañ benn loi assemblée nationale, foofu it politique bu garaaw mi ngi fi pour fexe ba ñëpp Sénégalais yëpp mën a bokk. Nga xam ne man loi boobu ki ma gën a gis ne moo ci gën a bénéficié wu mooy Barthélémy Dias, ndax moom bu loi bi amutoon du mën a bokk ci élection. Léegi ñu def loi boo xam ne ñëppay mën a bokk, président bi ne du ko valider pour mu jàll, mais léegi nañ ko saytuwaat am luñ ci xool. Waaye moom it teewut mi ngi defar benn loi boo xam ne bëgg na koo dugal pour loi boo xam ne day tax maanaam ñu supprimer Sénat, dindi yenn yooyu noonu, conseil constitutionnel nga xam ne ñan fay teg daal moom moo leen moom mooy ña war a wuutu Sénat moom moo leen di nommé, ña war a wuutu fee moom moo leen di nommé. Loolu moom wax dëgg Yàlla du lu kenn xam. Man loolu moom personnellement man moom loolu man d'accord ma ci. Te comme que bëgg naa jàllale loi boobu te gis na ne bii bu jàllee léegi na fexe naj bi bu bee ñëwee ñu boole ñaar yi woote wala ñu boole ñaar yëpp. Ku mel ne El Malick it nga xam ne politicien la comme moom, ñoom it dañuy politique xam maanaam terrain bi ni mu demee, mu woote waat diir bu gàtt def li muy def, ñu jëlaat defar lañ ca war a defar lépp yónneewaat ko, nga xam ne benn da koy signé mu jàll, mu bañ ko signé mu indi El Malick moom signé ko mu jàll. Kon nga gis ne moom bu ñëwee rek da koy promulguer mu jàll moom El Malick. Benn président jàllaleel nanguwoo jàlle, kii jàllale ko, ëllëg ñëpp xam ne maanaam président daa bañoon lii nangam, ëllëg bu fa indee loolu it ndëgg sërëx la xëy na bu mu leen di tegal, ëllëg bu fa indee loi ñii gis ne loi bi kii it ñu boycotté loi bi, mu ne waa assemblée bi léegi dañ may xeex, lu ma fi indi dañ koy kii, daal di xëy xëy tas assemblée bi. Moo tax assemblée bi it xam nañ loolu, xam nañ ne it encore fii ak élection 6 weer fu mu ci desee kenn sañu tutal laa dara ci wàllu constitution bi, kenn sañu tee laal lenn, ndax loolu CEDEAO moo ko bañ te Sénégal da cee bokk te Sénégal da koo nangu. Loolu sax dana tax bu may daane danaa ñëw ci Guy Marius Sagna ci wax ji nga xam ne wax na ko CEDEAO. Ñoom ñu xam loolu teel koo dugal ñu ne lu ñuy daw bay daanu. Te moom président bi nee woon na moom bu toogee bokk na ci li muy njëkk a def mooy lii. Defu ko ba diirum 2 at yi nii ñii bëgg koo def moom mu nar koo gàllankoor. Kon yaa quelque chose la ñëpp doon laam-laamee, kon mi ngi xew mooy kii deuxième mandat lay piis. Ndaje mi am Mbuur lan lay jariñ mooy deuxième mandat lay piis, ndaxte ci biir ñoo xam ne nee nañ ay bokkam lañu, loolu lañ ko wax, moom bu ko waxul ñun ñoo ko koy waxal. Waaw, deuxième mandat da koy am force. Kon nag ku jóg ngir bëgg a xool deuxième mandat dootoo tal liggéey ci sam réew. Te ñoom kat ba ci moom mii moo ne woon tekki na ndombal tànkam ci secrétaire général bi mu nekkoon ci parti bi ndax mu mën a wéetoo doon président tout le Sénégal ngir mën a kii. Demaat ba ci biir mook Cheikh Bara foofu lañ du déggoo, dem ba ci biir mu bëgg a moom doon président, Diomaye président mu bëgg a nekk foofa, te yow nga tekki sa ndombal tànk fee bëgg a continuer fal fee di téefee. Kon loolu da ngay xam ne kii li muy piis mooy deuxième mandat, kii nekkatul ci premier mandat bi mais deuxième mandat ba lay xooli. Ñenn ñi ne loolu duñ ko nangu. 2029 ñun Sonko lañ doon tànn, Yàlla dogal mu rate ñu fal la, waaye nag doo sunu choix. Choix Sonko nga, waaye yow ñun doo sunu choix, ñun Sonko la ñu choix. Moom it mu ne leen Sonko moom moo ma choix, waaye dama bëgg nag choix bi ma Sonko choix woon ngeen ànd ci, ngeen continuer di ci ànd ndax ma mën a ñam-ñamaat. Ñee ne ko benn yoon ngay ñam doo ñamaat.
Léegi nag mu gis na ñii jëloon décision pour jox ko mu ñamaat, mu ne naa dem ci jumaay président, ñoom it ñu man maa jàppale ma ngir ma mën a ñamaat. Léegi nag ci biir jumaay président boobu ñu bëri taxawaay bi ñu taxaw, man tey nii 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 suba ki yoon ñu ne ma waa ji nu ma ko mën a waxee, ñu ne président bi jël na décret dindi na premier ministre, man du ma bett. Man saa su ma xëyee ñu ne premier ministre bi dindi nañ ko fi, du ma bett. Léeg-léeg nag ma dégg ñu bëri naan premier ministre dafa war a démissionner, waaye man la ma waxoon ca bañ gañee, ma ne premier ministre bu bàyyee primature dem assemblée mooy réew mi yàq na, danañ ko tong-tongee, danañ tong-tongoo réew mi, te président bii dootu fi defee ci dara, ndax gars yi danañ ko wër-wër goo xam ne dana doy waar te danañ ko njabar ba mu daj kàpp. Am ñu ma laaj, man leen li gën mooy mu bàyyi suppléant mu nekk assemblée te moom mu toog primature, mu toog continuer premier ministre am. Su demee nag ba jëmi jamono ñu réeroo, waa ji dàq ko, bu boobaa moom da koy gën a kiyal, ndax sénégalais moom nanguwul ko wor, nanguwul ko jaay doole, nanguwul et cetera et cetera et cetera. Su boobaa buñ ko fa jëlee it mu dem jëli ji poste député. Am ñu doon wax naan dafa war a démissionner ci député gi ka man leen loolu bu ko defee musiba la. Léegi nag looloo it laay dellu di waxaat ni am maa moom mu démissionné, su ko defee moom mooy may na mbooleem ñi nga xam ne ñëpp dañ ay noonam ngir ñu song ko, te may na leen bunt buñ ko jaare ngir song ko, ndax bu boobaa la ñuy njëkk taxawee mooy moo tànn lu woon ba noppi dem bàyyi, kon moom suwaam baaxul, moom baaxul. Foofu la ñuy profité ngir jabulise nañ jabulise woon ci Ablaye Wade ci ne maa waxoon waxet, te bu boobaa moom dina naqaree réparé lool. Léegi nag nga desuwaat ci li nga xam ne moo xew nii ci diggante Abdourahmane Diouf, Mimi Touré ak kii nga xam ne mooy maître Tine, yaakaar naa la tudd. Ñoom ñooñu biñ wootee ndaje mi, loi bi taxoon may wax léegi nii, kenn ku ne gis na ne kii Sall moom dafa wax ne day attaquer loi bi, bëggoon it Aïssata Tall Sall ànd ceeg moom ci attaquer loi bi. Ñoom ñëpp na ñoom Jomaay na xeexal boppam, ñun duñ ko xeexle, ndax da doon xeex sunu leader ca Nations Unies, da doon xeex sunu leader ca Nations Unies, kon na xeexal boppam, mais ñun duñ ko xeexle. Léegi nag kane woon moom day dem attaquer loi bi, waaye amul dixième tiers bu mu mën a àndal pour mën a attaquer loi bi. Boo xëyee xëy nga dégg ñu ne la adhéré woon na ci Diomaye président, kon da ngay xam ne kii moom naka jekk lu metti kii neex na kii, te kee it dafa tàmbali depuis mu ñamee bëgg a ñamaat gi tax na moom it lu kee gën a mu naqar rek moom mbégteem lay doon. Waaw, ñam-ñamaat daa doon lu kéemaane. Ndeysaan ne Sanjoga ay jamono maa ngi ko daan dégg wala xanaa ñam-ñamaat ak tontu aada sit la mu ndeysaan lu xoromu lan daan wax te reelu te doon dëgg nag ba ci ko ca. Léegi nga gis ne ñu ñëw ci li nga xam ne mooy sargal bi, ku ne ñëw jël kàddu, ku ne ñëw jël kàddu, la ñuy wax lépp wax. Léegi ci biir kàddu gi ñu jox docteur Abdourahmane wan ko ne yow, te moom da doon incarné leader, Mimi di ko incarné. Ñu dem ba ci biir ñooñu doon ko incarné, mu mel ne dañ leen a puus, am ñeneen ñaar ñu taxawaat ngir bëgg a incarné loolu. Ndax docteur Abdourahmane wax na, waaye bi muy wax lépp it kee moom da koo jël ngir rek mu wax waxin woo xam ne daanaka waxu dàggasante nangam, te ñu bari xamewuñ ko woon ci loolu. Xam-xam lañ xamoon ci moom ak amoon idée yu bari, daan wax lu yu yéeme. Kee poussé ko. Bi Mimi jëlee kàddu lan la wax? Yow yaa aay ci gaa yi, yaa man ci gaa yi, yaa def nangam, bu lu yow loo boo waxee rek nangam ak nangam, fi ngay dóor foofoo baax, yow yaa xam fi ngay dóor te foofu ngay dóor moo baax. Kon dèjà moom dàggasante gi ak yaama ne Maane la gi moom loolu ci jigéen lañ ko gën a xam, waaye moom nee na kon léegi bàyyee na ko kee mu koy def.
Kon dèjà loolu mi ngi bëgg a wan kee na ko kon yow léegi continue, yow léegi tey la nan la del dàggasante. Ndax ba mu waxee moom mi lam ca teg mooy nii ñu ko defee fii fas yéene nañ koo def ci mboolem département yépp ci biir réew mi. Beneen ba ca tegu, Serigne Gueye Diop bi mu dikkee di wax, moom it wax na. Kon nga xam ne moom automatiquement moom ci waxam li nga ci jàng rek mooy kii moom àndut ak Sonko, bu àndoon ak moom it àndatut ak moom, bàyyeetu ko xel, te sax moom daa mel ne sees bi Sonko toog moom lay xool bët. Kon léegi dàkkuma la, waaye dama laa dëkk, dama laa dëkk. Ndax li mu wax leer na, la mu wax lépp duma ci desiwaat. Nga gis ne kon moom li mu bëgg wax na ko, te it nee na moom président Diomaye la àndal, moom lay jàppale, te danañ def tout pour falaat ko. Te sax moom nee na comme lii ñu bëgg ku ci jéem a déng déng danga da maanaam luñ man danañ ko def. Mimi bi mu dikkee xalamal na boppam, xalamal kee, waaye kee moom dana ko ni ma wax sànq, dafa dénk kee na ko moom dàggasante gi bàyyee nañ la ko, jël ko dee ko def. Yow it yaa woote, li nga def rafet na, waaye mu mel ne daal mbooloo mi li muy bari bari bari, ministre bi ñu fal yees moom lañ, moom daal daa mel ne moo ñëwoon pour tey la ñee lu xoromoo xorom. Maître nan sax man ki yor man day xam naa danaa jéem a fexe nu ma xamee turam ba jàpp ko, ndax maa ngi koy bëgg wax rek mënu maa tëb tëb wax ko. Moom moomu daa mel ne mbir mi moom lañ doon xàllal yoon wi, ndax bi gaa yi kii ba lépp jar moom moo ñëw. Waaw kay, moom njagañaaw la dëkk, njagañaaw la dëkk, yaakaar naa mettin la tudd, dëkk njagañaaw. Waaw, léegi moom mooy porte parole bi, porte parole gouvernement bi. Léegi nga gis ne moom sax lañ gën a jox yitte ka ñeneen ñi. Bu dee kii Sall tamit, nu mu tuddati nangam Sall, waaye c'est man mënumaa tëb wax tur wa, tem sant Sall rek, tem transhumé léegi, moom transhumé na ci Diomaye président. Waaw, léegi moom transhumé na ci Diomaye président. Kon nga gis ne ñoom kenn ku ci Issa, waaw kay Issa Sall la yaakaar naa, xam ne moo daa mel ne moom la ñu waxoon ne moo waroon waa Piré de. C'est ci Sénégal doy na waar. Fi may daaneel sama kàddu nag mooy ku mel ne Guy Marius Sagna, li mu wax ci CEDEAO loolu rek la ñu xaar ci ñoom. CEDEAO dafa jot sëkk ñu war koo yeesalaat, xoolaat doxin yi te ñu dëggal seen bopp, comme ni mu ko waxee ne européens yi bi ñu jugee ngir Groenland, Amérique attaqué leen, li Amérique doon seen allié bu dëgër, teewul ñoom ñëpp dañoo jug taxaw def faire face ak Amérique. Mu ne lu mel noonu lan moo tee africains yi def ko, def faire face ak terroristes yi mu jóge fi, def faire face jàppale Mali, ngir Mali bu daanoo mooy Afrique gépp ay joti seen ñëpp ay am jafe-jafe, comme ni nga xamee ne noonu lañ xoole woon Libye ba mu daanu, moo waral jafe-jafe yi yëpp. Lu mel noonu sax Idriss Déby, Mohamed Idriss Déby wax na ci. Léegi dèjà kon nga xool taxawaay yi ak doxin yi. Kon Guy Marius li tax Sénégal tànn ko mu dem représenter Sénégal, wax dëgg Yàlla siggil na mboolem population Sénégal. Kon loolu la ñuy doyee député, mooy li war a waxu nga wax ko, li nga war a def nga def ko, li nga war a jéebaane nga jéebaane ko. Xam naa ne gudd na ba noppi, ñoo ngi wàcce sunu kàddu te fas yéene ne di continuer nag di wax ci politique gu Sénégal incha allah. Waa Ngabou Xam Xam TV di leen jéggalu, di leen ñaanal jàmm, sutura ak tawféex. Jërë ngeen jëf.